Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi wa kon nag ci ndigal li maa ngi sof ci li ma fi fekkoon, li ma raw ci wax ji itam wóor na ma ne moog li ma ci fekkee ci benn mën sax lañ jógee. Ñaan Yàlla lum gàtt gàtt Yàlla def ci barke bàyyi, def ci njëriñ. Cheikh Hassan Cissé, li nga fekkee te fekkeewuma ko, fekkee naa lu ko dëggal ma itam, te sorewul ak liñ may waxloo, waaye daf ko cay sof. 1968 Cheikh Mouhamad Lamine fekk nañu fa ca Paris. Baye dafa doon faj bëtam bi, nee na faju jaamu Yàlla la. Waxoon na sax Cheikh Abdoulaye ba muy dem London ne ko demuma pour wér, damay faju ji, faju jaamu Yàlla la. Ba ñu demee bañ ne ëllëg la waaja di faj bëtu baay ba, baay dafa dem nuy ji ko ca fam nekk, moom docteur Forest. Cheikh Kébé fekkee na ko, moom mi ngi ci mbooloo même déet, ak man ak defe naa nu Oustaz Ibrahima Niang ma ngi fa. Bàyyi ne laajal ma docteur bi ne ko ndax mën na maa opérer suma bët bi te du ma nelawloo, comme li nga waxoon fële itam. Mu ne ko opérer bët métti na lool, te moom li ci jafe mooy su bët bi yëngatoo rek yàqu. Mu ne waa laaj ko su ma nelawlooyee ñaata waxtu laay am. Mu ne ko ah déedéet, yow yaa ngi wax ay waxtu, ñun léegi ay minutes la ñuy wax. Li ma lay appliquer ëllëg mooy li mujj ci médecine ci fan nag nelawloo nit ku ñuy opérer, soo amee 30 minutes rek di nga xoolaat. Mu ne baax na baax na baax na. Bi ñuy wàcc nag mu téye ma ci loxoom bu tedd ba ne ma baraam xam nga lu taxoon ma bañ ba mu yàgg ma nangu. Ma ne ko xaw ma ko de, waaye sama xol lu jara bañ la ak jara nangu la. Mu ne waa dama bañoon waxtu julli farata jot fekk maa ngi nelaw nelaw yoo xam ne maa ca d'accord. Radiyallahu taala. Yaa ayyuhal majzubu, nekk julli du caaxaan. Allah, ma ne yaa ayyuhal majzubu, ma ne nekk julli du caaxaan. Bàyyi nee na damaa bañoon waxtu julli farata jot fekk maa ngi nelaw nelaw yoo xam ne maa ca d'accord, waaye gannaaw du yàgg baax na. Ëllëg sa 30 minute rek ñu téléphone ñu ne ñu opération bi baax na, sëriñ baa ngi xool. Ba mu ñibbisee ca kër ga bay julli julli kuy junj, bés médecin ba ñëw fa ne ko bul sëgg de, seen sëgg yooyu maanaam bul julli. Mu ne ko loolu laajuma la ko. Entre parenthèse sax ndekk Yàlla lu ko neex mu may jaamam, ndax bu du toon loolu am naa fa loo xam ne ni kon xamu fu ma koy foree, mooy diggante booba yëpp man maa daan jiite. Wallaay ndeysaan, maa daan jiite bàyyi di julli. Ci xam-xam bi ankañ moom firi na gannaaw gi noonu ko Yàlla ubbee ba xam-xam bi mel ni ngeen wax. Ca Conakry 1946 jël na xalimaam bind ne wal Abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al idnu biduni wahmi. Mu ne moom mi nekk jaam bi, jaam bu am article, jaam bi, jaamu Yàlla bi bon, kii ubudiyatoom ak ibadatoom ak ubudatoom dëggu, nee na doon na dox di dox ba mujj dajeeg jëmmi xam-xam ja, te bam ko jotee itam am na ci ndigal loo xam ne du lu muy negg negg, du lu muy werante. Janoo naag jëmmi xam-xam ja, am na ndigal ci joxe ko, moo tax mu mel ni mel. Bàyyi nag radiyallahu anhu bokk na ci li ñu war a fàttaliku ci digganteem ak xam ak xamle, moo di ne Yàlla dafa bokk ci yim ko jagleel Wilaaya foog mu ànd ak xam Yàlla, waaye géej ci mboolem fànn yi defuñ ko charte. Yàlla dana jàpp wali yu xamal ko, xam ko la mu war a xam, waaye nekk nag marja ci funun yépp. Ñaari ci fardul jaamiu lay daje, wala ci waaris Muhammad yi, wala waliyan murshidan. Yàlla nag may ko ko. Léegi moom ba sama maas gi juddoogul, Baay taalif na téere bu muy tuddee Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam. Na nit ñi xam bu wér ne xam-xam a war a jiitu. Biñ màggee jun bay waxtaan ak moom, mu ne ma ngi ko tabax ca la Yàlla ne faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambika. Mu ne faalam moo jiitu, xamal ne laa ilaha illa, mu ne kon nag xama jiitu wax ak jëf. Mu ne xadisu Buxaari nee na baabul ilmi qabla al qawli wal amal, daal di koy tabax ca faalam annahu laa ilaha illa allah. Moo tax nag daan nañu jàngal di wax ne il faut jàngal jàngaleel, wala nag nga bëgg kuy jàng kuy jàngale. Maanaam boo jàngul masala yi, fexeel ba yeew sa buum ci ku jàng masala yi. Waaw, bul nekk nag ka nga xam ne jàngut, jàngalewul, bëggul koy jàng. Hadis ca sëñ Lamine moo tax ne ko kon loolu alkare lay indi. Période jàng bi nag baax na ci lool. Da nga gis léegi waaju ma doon waxtaanal bu yàggutoo njaay, su ma jaarutoon ci loxo baay du baax keroog. Waaye nag seetlu rek lii naa yo ñëw si rek ci ngay xamee ne ndeke yar ay nit lu wóor la, pour que ëllëg duñ nekk ay adresse yoo xam ne adresse mu zayëf la yuy joxoñ sa pays ba fekk niruwu ko. Te waxoon naa xale yi ci université ne ku fexe ba kenn yabu la sa dund bi yëpp rik, bu kenn fexe ñu yab la. Bàyyi ci aqida, ci ibada, ci axlaaq, mooy pas-pasam ci Yàlla ak xàmme gam ko xàmme ak sëyroom ci asmaaw ya ak sifaatu ya, ak nee na lam xam turwa. Mujj gi sax laaj nañ ko, nee na am na lu jógee ci moom laaj ko ne ko ndax xam nga turu Yàlla wu màgg wuñ nëbb wa? Xam nga azam ba gën a màgg mooy azam superlatif ba gën a màgg, afal tafdil. Mu ne ba muy toon daf ne ko dee tur yëpp dañoo màgg pour man, amul ci wu gën a màgg. Bu mu jàpp rek mooy bu màgg ba gën a màgg ba. Alors kon nag loolu mooy wane ne Baay jàng na, mais Yàlla beral na ko loxo. Jàngale na, mais beral nañu loxo. Fi nga koy xamee mooy dërs bu mu tëral rek, boo sàgganee doo ko topp, ndax da ngay jàpp ne dafa yomb. Waaye nag bu yàggee rek nga commencé fàtte ko. Moo tax mu ne del jàng, waaye bul sukkandikoo xam-xam, sukkandikool Yàlla, nga def xam-xam wasiila. Moom moo wax ne bi sawmi wa xajji lam asiq fal wasaiqu bi fadli karimin yawma tubla alxaqaiqu. Nee na maa fi dàq woor, maa fi dàq julli ak jaamu Yàlla yépp, waaye nag sukkandikoowuma ko. La ma ca sonn sonn, ngëneelal Yàlla mu am yërmaane rek laa sukkandikoo bés ba muy wax yawma tubla sarairu fa maa lahu min quwatin wala nasir. Ñu war koo yar, ñu war koo roy, ñu war koo roy. Te fi ngay xamee ne ku jaarul foofu, jàngaluñ la noonu, royoo ci ku ko mel, léeg-léeg nga tabax màbb ko. Kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankaatan, mooy maanaam waaju Yàlla suturaal mu naafila 20 rakka ci guddi gi, ma nga saara jugaar yi masalan, mën na doon feneen, yaa nga nekk saa masalan, mën ngaa nekk feneen, misaal rek la. Mu xëy dajeeg yow, mënta nëbb la dox digganteem ak Yàlla, dugal ko ci ixlaas. Xanaa foog mu fudd wala ne dafa gëmentu ndax biig nelawuma. Jaru ko, jaru ko. Ndax bàyyi doon na nee na nit mën naa dem ci Yàlla ba dootoo ragal njistal, ndax da ngay dem ba xam ne kenn du njistal ci jëfi keneen ku dul moom. Ma ne bismillahi rahmaani rahim, li may commencé wax ji dama bañ mu lambambaar ba ma tënk ay point yoo xam ne dafay fàttali lu jaar. Xam nga tukki laa jógee, waaw, maa ngi jógee New York, gis naa fa liggéey yu rafet yoo xam ne taarix dañ koy waxtaanee, Cheikh Hassan liggéey na ko fa. Waaye nag ci xasaay su baay ak ni Yàlla tasaaree xam-xamam ak faydatoom, gis naa, dugg naa ci ab bibliothèque ci New York bu ma mës a gis, gis fa baay.
Boo bëggee ma wax la nag lan la. Dugg naa fa gis Baay daa ci lu dul benn sikk nag. Xam nga nu mu demee? Dafa am benn lu ñuy wax Sufi bookshop. Sufi bookshop mooy kër, mooy fu ñuy jaayee téere, waaye nag ay téere sufiyanke rek fa nekk ci waxi anglais. Arab nekku fa, téere dara nekku fa lu may téere sufiyanke rek. Ma nga gudd, yaatu, bëri. Ma ñëw, ñi ngi yàkkamti, mi ngi sedd, maa ngi ànd ak ñaari nit, xaw ma ñett. Ma fekk fa kenn nit rek, xale lu américain bu weex bu góor. Ma nuyu ko, ne ko luy sa mbir? Mu ne ma ci lan? Ma ne ko ban diine nga nekk? Mu ne jullit laa. Ma ne ko waaye fii moom jullit bu nekk sufiyanke, ku nekk suufi moo fi ñëw. Mu ne ndaxte man ayame suufi, suufi laa. Ma ne ko sotteegul de, sufiyanke dafay am njiit bu koy jiite di ko woon yoon wi. Mu ne am naa njiit. Ma ne ko kan la? Mu tudd ma njiit loo xam ne Moustapha Ahmad, taalibe Baay la ca Nigéria. Bon, ñu yàkkamti ma jënd fa ay téere, yàkkamti gis ay cassette yu bëri, cassette yu bëri yoo xam ne bu ci nekk la ca ne ci ay sikkar ak yi tudd tagg yonent, kenn xamut fu mu jógee. Ma yàkkamti dal di ci jël benn buñ kaste, maanaam kole ko, boo ko jëndut doo ko déglu. Ma cëf benn rek buñ bind zikrullah yi dem. Ba ma demee ba kër ga, ma toog ba ci àll ci yoor, ma ubbi ko, teg ko, teg bande ba, dégg ko noddu. Ba mu yàgg ma dégg muy tudd Yàlla, ba mu yàgg moog am mbooloo, ma dégg rek mu naan wa ashkuru rabbi laysa sirri axiran fa asgaru atba'i unila fana. Dekk diwaanu baay bi lañ ca woy. May leen kon gis naa baay, parce que New York dafa sori. Téere, ay téere sufiyaan yuñ bind ci anglais, nit ñu weex a koy jaay, ñu nekk jullit. Ka fa nekk kës néew ci nit ku fa taxaw di wax, américain la boo xam ne Yàlla def muy taalube baay, ndax taalube, taalube, taalube la. Ba may cëf kaseet yi ëpp na 200, ba ma tombeet ma dem fekk muy diwaanu baay, baat bu neex di ko fooy abal nag Ousmane. Léegi nag xam-xam na ko bàyyi tasaare, gis nañ ci lii tasaareel na ko boppam, formé na li tubaab ya, formé na ay formateur ñuy jàngal nit ñi, mais yemu ca, taalif na ay téere. Waaye bàyyi téere bu mu taalif rek jamono ku ko imposé, ndax gag dafay am mu gàgganti, wala weddi am mu saxal, wala ñu laaj ko mu tontu. Bu dul loolu amul jot, ndax moom dafa niroog limaam Gaza, limaam Chazuli. Bu taxutoo nag lim bind nga xam ne dañ koo laaj ba sonn, dafay mel ni Chazuli biñ ne ko ana say téere, mu ne suma taalibe yi ñooy sama téere yi. Loolu nag lu mu am jox ko ko. Ni mu fonkee borom xam-xam, daanaka sax ci amatu naas lañ ko daan gis ci ulamaaw yi. Loolu nag dañ koy jëriñoo ci ay taxawaay yu bette. Moo tax ma ne biñ ma ne Taïba Niassène dañ fay def table ronde buñ aju ci Baay Ñas ak dundam ak œuvre am, dama ne marhaban bi kulli ma lahu alaqatun bi cheikh islam wa barakati al anam, ujubati zaman wa murabbi al aarifina wa madrasati al ilmi wal iman wal axlaaqi al azimati wa habibi al jamahiri daaxil al watani sénégali wa ala imtidaadi al aalam al islami. Loolu laa tontu. Ñu ne ma dana am table ronde, ma ne bu dee Baay dañuy waxtaanee loolu moom maa ngi koy tatagal, ndax lépp lu aju ci dundu Baay bég naa ca, ngir lim nekk cheikhul islam, nekk barke bu Yàlla may mbindeef yi, nekk kéemtaanu jamono, nekk ki doon yara aarifiine yi, nekk ki nga xam ne école xam bu ànd ak gëm la, nekk koo xam ne jikko yu màgg ya daf ko mujj doon. Dégg nga liñ doon junj ci ngoon, nekk koo xam ne ay mbooloo, ay mbooloo, ay groupement ak million ñoo ko sopp, te amul ci kenn ku fàtte ne moom jaam la buñ gënal Yàlla di Yàlla, ñu xàmmee leen, amul benn tax suuf. Ba pare nag ci Sénégal lañ ko bëggee ak ci mboolem alamul islam yi. Kooku kay nañ ko waxtaanee. Ma xool ne kooku buñ koy waxtaanee, njàngam ak jàngaleem ak xam-xamam loolaal rek moom la, waaye buñ fàtte ne am na lu ci Yàlla cëral Sénégal, mooy 1901 wala 1900 boog, Ba jantam fenkee fii, seetlu naa ne ba 1922 ci ron baayam la nekk Xaaj Abdoulaye Niass, siggi làgga mooma woon ci xam-xam ak jub ak fonk sunna. Baay nee na suma baay lu mu xool rek bu ko xawee werante tuuti rek daf koy bàyyi ngir dafa sàmm sàmm goo xam ne yegg na fa sàmm yem. Nee na boo ko gisee mu taxaw rek xamal ne dafa sàmm, xam na sax may dafa sàmm. Mu ne bu ma waaxoo rek xamal ne daf maa wóor ne loola dara nekku ca. Moo tax suma baay sàmm moo ko tënk te terewul muy borom xam-xam, man xam-xam ma tinki te terewul may ku sàmm. Loolu lay firi. Mu ne 1930, 1922 ak 1901, xam nga 20 at la, 20 at la. 20 at yooyu baaya ngi ci buntu néeg baayam, ci biir néeg baayam, ci kàggu baayam, ci liggéeyu baayam, ci guddi baayam, ci bëccëgu baayam. Ah, maam Alaaji nag su fekkoon ne Sénégal ak Saalum dañu amoon taarixu bind ak campagne ak xaw a njabur, kon tey àddina yépp nga koy waxtaanee, ndax looy wut ci diine rek mi ngi ci moom. Xam nga lu tax? Al baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Waaw, c'est-à-dire suuf su baax, nawet bu tooy, jiw bu baax nga ji ko sax rek jëm kaw. Te Sidi Mouhamad baayam, baay moo ñu nettali ne maam Alaaji wax na ko ne baayam nee na musul fàttaliku jamono joo xam ne mokkulu ci alxuraan. Maanaam ba muy mokkal daal daanaka rek moog alxuraan ji ñoo xaw a maase. Loolu nag buñ ko jëfandikoo fañ ko war a jaar ci sunna, foofee lu fa juddoo rek, lu fa màggee rek, lu fa bànqaasoo rek dafay dal di niru alxuraan. Te alxuraan xam ngeen ko, sëñ bi waxoon na ne ci ngoon Sayyidatuna Aïcha bañ ko laajee luy jikko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dafa ne alxuraan ay jikkoom. Am na riwaaye bu ci yokk sax ne su meree mu mer, su gërëmee mu gërëm. Kon nag néegu alxuraan moo meññ amaaliqatu yooyu. Maam Alaaji Abdoulaye nag moom dañu wax ne ba mu demee Makka, sëriñ jaamal ma dendoon ak moom daf te xër ci lu baax, dafa ne kii day bu ma ajeeg moom ci barab yu sell yi danaa fexe ba dégg li muy ñaan, ndax ñaan yombut. Ñu bëri dañ foog ni ñaan yomb na, ñaan yombut, ndax léeg-léeg nga ñaan ak ñaan mu yàq la nga njëkkoon a ñaan yëpp, te loolu war naa nit war na koo xam. Waaw, Yàlla yonent bi nee na boo ne ñaan naa ba tey Yàlla nangulu ma rek, yàq nga, yàq na, commencé waat. Mu ne nag mu dégg maam Alaaji fu mu dem rek ma nga naan rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Maa ngi lay ñaan ngir lu baax, doom yu baax, doom yu tekki dara, doom yu am njëriñ. Tey Yàlla may na ko. Waaye nag boo ca tegee 22 ba 36 37 taxagul bàyyi génn Sénégal. Kon bàyyi am na 37 at jàllul frontière u Sénégal. Kii kay Yàlla ko may. Nit ñaa ngay jàng ca Xarawiin di am xam-xam, ñii ca Azhar, ñii ca Najaf, ñii ca Makka, ñii ca Medina, ñii wër réew mi di am xam-xam. Waaye nag ba ko Yàlla bëggee sedd loo xam ne kenn du ca am benn minnatu, mu toog ko ci ron baayam, jàng ci ron baayam. Moo tax ba ko benn góor gu ne dafa xër ci sunna nuy see Makka di wax xam-xam, bàyyi di tontu xam-xam, foog ñu nettiwaat leen ko. Góor ga dafa ñëw ndeysaan amee yatam ba egsi ne ko Cheikh Ibrahim, mu ne ko al muminu mir'atu axihi, jullit jullit mooy seetoom. Bàyyi ne ko ajal, loo ma bëgg a wax? Mu ne dama la bëgg a laaye biir. Bàyyi ne ko marhaban, loo ma bëgg a laaye biir? Mu ne ko comme yow borom xam-xam nga, te ku jàng sa téere yi xam ne borom xam-xam nga, te yow yaa fare Afrique, nit ñi jàpp ay wirdoo ki sëriñ caaxaan yooyu, yow yaa ñu war a dimbale ñun rabita jeexal ko ci réew moomu. Mu ne ko yu caaxaan ni lan? Mu ne ko ay tijaani yaa ki xaadir yaa yu mel noonu. Déglu de, xam-xam ngeen wax. Xëy na tekk bu yàgg mu ne ko pare nga? Mu ne waaw. Mu ne ko ndax xam nga tijaani yee moom? Waaye ñu ne ko man dégg naa lu bari ñu ko ciy wax, ko man xam naa ko. Ndax xam nga Cheikh Ahmad Tidiane? Mu ne ko dinaay dégg ñuy wax ci moom. Mu ne ko man xam naa ko, waaye nag dinaa la laaj man ngir ne li ma fonk fonk suma baay mii suma sëriñ, ba ma gisee wirdo wi su ma ko ba ma ko méngaleeg lim ma jàngal, suñ wute woon rek du ma jël wirdo wi. Waaye nag damaa xool gis muy ñetti sikkar dong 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 dong. Yàlla nag ma baal, Yàlla Yàlla na nga julli ci yonent bi, yow Yàlla laa ilaha illallahu. Gisuma ci lu ñuy war a méngaleeg alquran naan uuti nañ wala uuti, ndax loolu mooy jëmmi alquran. Dal di koy wax aaya, dal di koy wax xadiis ya, ne ko ndax jullit dana laaye mbokkam jullitam pour mu bàyyi ba istixfaar? Waa ji ne ko xaaj ku wax loolu, mu ne ko ah sa wax ko niru. Julli ci yonent nag, mu ne ko mukk ci àddina. Mu ne ko laa ilaaha illallaah, mu ne ko loolu xel daju ko. Bàyyi na ko loolu kat mooy tariixa. Lu ko génn nag ñaar yëpp rek la mën a doon, fadlun aw fudulun. Fadlun mooy ngëneel Yàlla jagleel nit, nga sikkar 1000 mbaa 10,000, kenn sikkar ñetti baat Yàlla jox ko ca lu ko neex, ko zalika fadlullahi yuti man yashaa. Fadlu la. Fudul nag mooy nit kuy mbeb mbeb ci lu mu xamut, bàyyi na lii du tariqa, lii ngëneelu Yàlla la. Waaye nag cheikh mi nga ne xamoo ko, bàyyil ma tënkal la ko. Shérif la ci askan wu wér, xam nañ ndeyam ak baayam ak nijaayam ak ay maamam, topp nañ ko ba ca Xasan, ba ca Muhammad naf Zakiya, ba ca imam Ali, ba ca yonent ba. Mu ne ko ñaareel ba, ñi ko jàngal xam nañ leen. Am na 7 at yi nit di dal jàng ca la mokkal alquran moom Cheikh Ahmad Tidiane. Bàyyi wax ne bi mu amee 21 at, nee nañ fi mu nekk kenn rawatu ko fi wala moo fi raw, te xolam seddagut, ndax nee na Yàlla la bëgg. Waxuñ ne Yàlla dafa tàggoo xam-xam, waxuñ ne xam-xam dafa tàggoog Yàlla, waaye nag xol bu am xam-xam, xam Yàlla, xàmme ko, di sayru ci asmaa yeeg sifaatu yi, xam la fa, kooku nirowu la kooku jàng, kooku ko xamul. Bàyyi man Cheikh Ahmad Tidiane di dem ba Yàlla may ko lim ko may. Mu ne ko nag waaye li ngay ragal muy caaxaan mënta am ci tarixam bi, ndax moom moo ñu ko aaye. Moo bés nee na nit nee na ko sang bi muy Cheikh Ahmad Tidiane, ndax nit mën naa kàccoor bés ba wax loo waxut mu askan la ko, wala mu wax la loo defut? Mu ne Cheikh ne ko waaw waaw, mais nag pexe am na. Ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fa ma waafaqa fa xuduhu wa ma xaalafa fatruku. Luñ ne maa ko wax man Cheikh Ahmad Tidiane rek, soo mënee peese, peese ko ci sharia, buñ àndee maa ko wax, buñ àndut bàyyi ko fa. D'ailleurs sax amoon na muqaddamu bàyyi bu mag, yal na ko Yàlla yërëm, boo xam ne nelaw na, Seydi Mouhamadou Misri, wax na ci benn téeréem ne bàyyil xel nag lim ne fatruku, nee na bu dëppoowul ak sharia ci ni nga ko gisee yow, bu mu tax nga weddi, bàyyi ko fa ba ku ko mun a dégg ñëw. Ndax mu ne peese dafa laaj la ngay peese nga am poids bu tolloog moom. Waaye Cheikh mën naa wax jee peese 10 kilos, yow nga am ab liibar nga teg ko yëngatuwul, nga ne wax ji dëppoo te Alxuraan, fekk ci yow la, nekkul ci moom. Ndeysaan nag bàyyi di wax ak waaja, wax ji dafa gudd, mais bañ fay laata jógee bàyyi waaja dafa ne ko xasanun xasan, méttee nga taalifal ñu téere boo xam ne tijaaniyatu gi dëppoog xam-xam da nga ko cay wax. Mu ne ko boo bëggee, waaye yàgg naa taalif de. Am na 2 at buñ dajeeg bàyyi ci Màkka, mu naan ko ay na ki nuuru tasdiq. Te bàyyi dafa siiw ba ñun ñi nga xam ne moo ñu yar ñu bëgg cee xaw siiwaale. Léeg-léeg nga gis na koo xam ne dafa lay ëkku, bëgg laa ngàdd pour toroxal la ci kanam nit ñoo xam ne gëmuñ li nga nekk, gëmuñ li bàyyi nekkoon. Mu mel ni ñoom dañoo am ndam, mel ni ñun dañoo jëm suuf, te Yàlla nanguwul. Déglu nag, déglu ma. Ñun ñi nga xam ne ma'sharal mu'taqidin, maa ngi ndokkeel suñ bopp, ñun ñi nangu gëm ko am ci pas-pas. Ma'sharal muntaqidin, maa ngi leen di yërëm, mooy ñiy weddeek lu ñu ut luñ taqal suuf. Te nag peyu baay, ngeen baal ma waxin bi ndax waxinu yenn géew yi la, peyu baay wund du fa naanee ñeex mukk. Da ngay ànd ci lu baax li wala nga bàyyi ko fa comme li Cheikh wax, wala nag boo dajee ku bàyyi yar ñu seet ba xam la fay indi nit ñi ku ko fay wax. Léegi dama dajeeg waa ji, duma leen ko nëbb, ku am daraja la. Mu ne ma waaw, yéen seen sëriñ bi dafa siiw. Ma ne ko siiw na lool, moom wax na ko sax. Wal Abdu daa buli bi shuhratin xashi min makri rabbihi lidaka yaxtashi, xadamani al ahraaru wal abidu, xadamani kada al muluku siidu, wa xadama nisaa wal wildan, wa xadama suuluku wa sultaanu. Mu ne man daal man bàyyi, ma ne ko moom moo ne Yàllaa ko nattoo siiw ba dafa mujj sax tiit, gor yaa ngi may liggéeyal, Jaam yaa ngi may liggéeyal, buur yaa ngi may liggéeyal, baadoolo yaa ngi may liggéeyal. Te kat law shi'tu amma fayduhu albasita wa adraku asraruhu almuhita. Te kat lañ may liggéeyalee mooy man Yàllaa ma may, su ma neexoon li ñenn ñenn mos ñépp koy xam, li ñenn ñenn denc ñépp lay daj ci mbóoti Yàlla yi. Te loolu mu ne li may wax noonu, alima dalika fulaan wa fulaan kada fulaanun ma samaau kal iyaan. Te bàyyi na loolu, diw moom du ko werante, xam na ci dara, diw xam na ci dara, diw xam na ci dara, parce que dégg bokkut ak gis. Ñetti fulaan la wax, mais fulaan yi bari nañ. Man sikku ma ne ci laa ci ngeen bokk, ñun ñëpp la. Waaw, kon nag waa ji ne ma mais est-ce que mun ngaa yaatal sa xol, ma laaj la ci làmmiñu xam-xam? Ma ne ko bismillah, bismillah. Ñu toog di naan suñ Coca Cola. Mu ne ma waaw, lan la tijaan ya jëriñ ci àddina bi? Ma ne ko bëri lool. Ma ne ko je parle objectivement, bëri lool lool lool, ci zahir ak ci baatin. Mu ne waaw, tey du ma wax sax sun dëppoo naa yoonam déet, mais lu mu jëriñ laa wax. Quel est l'impact de votre tariqa, lu mu jëriñ? Ah, xam nga boobu laaj kuñ ko laajoon te mënoo ko wax te du baax. Ma ne ko man daal li ma lay wax mooy ay millions yi millions yi millions yi nit yu nekk jullit xamante nañ, xamante gu dëppoog li taarafoo ji Yàlla waxoon ngir tariqa bi, te bu du toon ak moom duñ gaaw a xamante. Est-ce que xamante ngir Yàlla baax na? Mu ne ma amul werante. Ma ne ko noteel bu jox wax ju guddi tey. Ma ne ko misaal mi may indi dana la bett. Ma ne ko njëriñ li nga xam ne ñun fii, wala ma ne ko foofa ci Sénégal amul kenn ku ko mën a weddi, mooy tijaan yi yëpp su ma yeboo ne 80% mbaa 90% Yàlla musal na leen ci cigarette mi sëriñ bi doon wax léegi. Dëgg loolu dëgg. Waxuma ne tijaan yu dul tux amut, waxuma ko, waaye li ëpp ci tijaan yi ci kaw suuf duñ tux, ndax Seydina Cheikh moo leen ko aaye, seeni sëriñ bañ ko, ñu bañandoo ko. Ma ne ko nag Seydina Cheikh dafa def fatwa ne atibxu xaraamun wan ma ci alxuraan. Ma ne ko wan ma ci alxuraan sa détail yu julli yi ngay julli ak détail yu jàpp, wan ma ko ci, ma ko ci alxuraan. Kat moom dafa am leneen lu ñëw jàngal la nooy jàppee. Ma ne ko nag tibb nag xaraam na xaraam ngoo xam ne ulamaaw yépp tey d'accord nañ ci, gannaaw buñ ko jàngee fatwaaye du ma la ko nettali ndax ca Azhar ak ca Majmaul Buxuus ak ca majaami yépp. Waaye nag ñun lim ñu jëriñ ñun mooy am na musiba mu ñuy tuddee tabac ak pon, mu dem ba ci gaz, dem ba ci drogue dure, dem ba ci li nga xam ne adduna bi yépp ngi tiit fi mu ne, te mu ngi jógee ci tux, tux simple. Ku nekk tijaan te tënku rek doo tux. Mu ne ma ah, wax jaa ngi waaj a am maanaam. Ma ne ko toog nañ Lagos ci salon d'honneur ba jógee Qahira 1961, ñu teeru ko ci salon d'honneur, mbooloo mu bare. Am ministre bu nekkoon ministre de l'enseignement supérieur u Misra, nekkoon ci benn vol bu ñuy inauguré. Ñu toog foofa nag di xaar affaire passeport rek bagage pare yàgg. Ministre bi xool waa ba yàgg, mu ne ko waa mbooloo mu toll nii day toog lii ñu toog te kenn tuxu fi, musuma koo gis ba ma juddoo ba tey. Xanaa day yaay leen ay tux. Bàyyi ree ne ko de aayoo ma leen dara, dañoo gis ne du ma tux rek, ñoom itam duñ tux. Pour gàttal wax ja, wane ne royteef mooy mbir mi. Mu sëñ Xasan ne nag même Jamaal bul fàtte ne bàyyi tontu na ko Jamaal lool. Kon nag Jamaal ak ministre am yëpp bàyyi wax na leen ne taalibe yi maa leen teree tux ndax nañ xam ne du ma tux. Ah, kon nag entre parenthèse, maa toppatoo xol comme niñ ko waxee, ñun ñëpp nañ toppatoo xol. Maay ki tabe ba du ma denc dara, nañ ko niru niruru. Waxuma nag nga joxe dépense ëllëg xëy di fàtte julli, waaye nag dimbaleen nit ñi soo ko mu ne. Maay kii bale, maay kii suturaal, maay ki bëgg xam-xam, maay ki am kersa, maay nit ku civilisé ki, maay ki ñàkk nekk faqiir te ba ma seen a jàpp ne buur la, te moo ko wax nafsul muluki xaalatul miskini lakinnani ashku liman yuskini. Mu ne boo ma ne jàkk rek ne buur baa ngi te miskin la.
Wax naa biig ci rajo bi ne Baay aasha faqiran shakiran, waxuma saabiran de, aasha faqiran shakiran wa tawaffahu llahu faqiran shakiran. Dundam bi yëpp amut xaalis boole koog sant Yàlla. Yàlla faat ko mu ngi nekk ku amul xaalis boole koog sant Yàlla. Nee na mas naa denc as xaalis ba déwén jot, ndax ma mën a wax ne benn yoon sax Ibrahima Niass mës na ko génne asakay xaalis. Amul xaalis, utu ko, mais lim am moo gën xaalis, lim am moo gën xaalis. Waaw, ndaxte topp na nit ñi, di leen toppatoo, di leen yar, di leen tëbb, di leen fàttali, di leen encouragé, di leen ñaanal, nekk ci seen biir, taf leen ci boppam ba mën a wax shahada bi mu wax ne wa ashkuru rabbi laysa sirriya aqiran fa asgaru atbaa'i bari'un min ashirk. Maa ngi sant Yàlla mi may mbóot moo xam ne dafay jur jërmelul, te fam feeñee mooy képp ku ma topp rek loo ndaw ndaw rek dëñ nga ci bokkaale Yàlla. Loolu moo gën xaalis. Mais du tere ñun ci barkeem ñi ngi ñaan yal nañ am xaalis bu dagan, jëriñoo ko jëriñ ci diina ji. Waaw, léegi waa ji nag ñu waxtaan nag, ma ne ko léegi doon naa gëstu fan yii bi may dajeeg moom, ma ne ko gis naa yii pour nga xam ne tarixa tijaan am na njëriñ fi'lan ci saahir. Ma ne ko jël naa ay rapport yu jógee Amérique, benn ministre de la santé américain bu tuddi Everett Koop, Everett Koop nee na ñi nga xam ne ci États-Unis d'Amérique cigarette mubasharatan moo leen faat, ñu dee, ñu seet seen mbir gis ne kii tuxa ko rey ci menn at 350 000 nit tux, 350 000. Mu ne boo ci boole ñi nga xam ne tuxuñ mais dañoo tux seen kanam yàq leen, danañ mut 400 000 nit, 400 000 nit par at. Est-ce que loolu jarutoon Cheikh Ahmad Tidiane ne atibqu xaraamul? Dégg nga rapport OMS mu ne ci àddina bi yépp ñi ci tux di rey par at dinañ mun 2 million nit ak genn wàllu nit. Te mu ne bombe bañ sànni woon Hiroshima, bombe atomique ba kat 260 000 rek la reyoon, te ba léegi ñu ngi koy wax. Cigarette di rey 2 million nit ak genn wàllu par at. Même sida bi ñu ragal, rapport ba nee na sida 81 ba mu feeñee ba 92 en tout cas lim rayagum ci nit 250 000 dong la woon. Seetal nag mu ne li cigarette di rey. Am na beneen rapport bu jógee Angleterre ne ñoom ci Angleterre 10 nit ñoo gis ñuy tux rek, ñett ñi moom foog ñu gaaw a dee, ñi ci des nag dinañ feebar feebar yoo xam ne du leen bàyyee. Ma ne waa ji nag jàpp wirdo wi rek ñu bëree bëri, ñu bëree bëri 80% moo leen teree tux. Kon nag loolu rek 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 jaroon na ñëpp jàpp wirdo ci. Moo tax sëriñ bi wax li mu wax ci ngoon, ñu kontaan ci xale yi tey ba ñu seen ne nañu fii moom cigarette bu fi tàkkati. Wax nañ dëgg te dëppoo nañu li Cheikh Ahmed Tidiane wax, dëppoo nañu li science wax jamono ji. Ma leeral waa ji nag leeral yoo xam ne xaju fi, mu won ma ne la ma ko wax bari na ko. Waa ji nee na benn cigarette rek li ci nekk ci nicotine suñ ko beroon piqûre ko nit ci foofu ñu koy piqûre ci jigéen bi rek mu dee. Li muy tasaaroo moo tax mu yàgg. Ah, ma dellu si ak waa ji mu ne ma jam naa leen, jam naa leen ci li ngeen ne bu ngeen dem Madinatu Munawwara jëmu leen ci jàkka ja rek da ngeen di siyaare ji yonent bi. Ma ne ko waa amuloo teggin sax ci wax, mais xam naa ne say jàngal la, say ñi la jàngal la. Ma ne ko waaye nag laaj naa ko suma sëriñ Cheikh Ibrahim Niass, mu ne man de su may dem yonent laay siyaare ji. Te itam alquran moo ma ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha yamu ca wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima. Nee na Yàlla moo ne yonent bi xamalal nit ñi ne bañ demee ba yàq seen bopp ba jàq, su fekkoon ne dañu ñëw ci yow yonent Yàlla Muhammad balu Yàlla ñoom, yow itam nga balu leen Yàlla, kon ma nangu leen man Yàlla. Mu ne nag comme yonent comme Yàlla daf ne jaa'uuka, waxul jaa'ul masjida te aayuwula masjid ba, demal masjid ba, waaye nag xamal ne ki ngay seeti. Mu ne mais xadiisu al masajidu salaasa nag yéen nu ngeen ko déggee? Ma ne ko ba tey Cheikh Ibrahim moo ma ne Boo koy firi bul fàtte baatab masjidi haza, ndax yonent Yàlla Muhammad moo ne jàkka yi masjidul harama ci gën, masjidam bi moom topp ci, masjidul aqsa topp ci. Nee na nag bu fekkoon ne daf ne haadal masjidu rek, nga xam ne masjid ba dafa am lum ber lum moom kenn, mais dafa ne suma jàkka ji, ñu xam ne kon gënal ga am na ci loo xam ne moom moo tax Yàlla gënal ko. Moo tax bàyyi na ko wa aqtaahu rawdal jinaani mujawira. Nee na jàkka ji niroowul ak jàkka yi ndax Yàlla moo ko daggal as ndagit ci aljanna. Mu ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil jannati, amul ci beneen jàkka, kon nag moom la. Xelam xaw a dal nag, mu ne ma mais lu ngeen wax yéen seen école sëriñ boobu, yéen da ngeen wax allahumma salli ala Muhammadin wala ala sayidina Muhammadin? Ma ne ko ala sayidina Muhammadin. Mu ne mais loolu sunna waxu ko. Ma ne ko fu mu ko aayee? Mu ne aayewu ko. Ma ne ko lu ñu aayewul rek kay digle nañ ko wala dagan na. Ma ne ko waaye nag wax ma li ngay bugg a wax ndax ñu mën a tontoon. Mu ne déet, salaatul ibrahimiya ba yonent saaba yi ne ko xam nañ nu ñuy lay nuyoo, mais nu ñuy jullee nag daf ne allahumma salli ala Muhammadin. Ma ne ko waaw, moom mooy Muhammad te mooy sayyidul mutawaadiina. Du la wax ne ala sayyidina Muhammadin te moom mooy wax, yow yaay xam ne mooy ci sayyidu, mooy sayyidul awwalina wal axirina. Booy julli nag nga appliqué ci sayyidina Muhammadin. Mu ne ma ah, ma ne ko xam nga ne benn saabaam rek ñëw na yonent ne gaa yi qumu ila sayyidikum, baatab sayyidu aay wuñ ko, bul déglu ku la koy wax. Te am na ci Sénégal nag ñoo xam ne loolu fi mu ne mooy seen cheval de bataille pour wax ne tariqa bi bidaa la, ñun dañuy wax ala sayyidina Muhammadin. Bàyyi nag nee na ajam gu njëkk ga dafa dajeeg benn waaye mu ne ko hal taqulu bi siyaada wa taqulu sayyidina? Bàyyi ne ko ah déet, foofu man àggaguma fi. Bàyyi ne ko man àggaguma fa, man dama naan rawaa sayyiduna Naafi an sayyidina Abdullah Ibn Umar an ba may eggee ci yonente ba, waaye tëb rek ne ko sayyidina sax kooku dafa teel woon ko ne saaba yi sax samay saadatu lañ. Bu yàggul nag ci dëkk bu mag boo xam ne kenn du aj sa demoo fa, am na ñu doon wax yooyu. Ahmad Mouhamad Jamal yan na ko leeram bind benn manchette bu mag ci benn journal, sayyiduhum raghma unufihim, dal di bind benn maqal malgré mu seen sayyid la ay salaf salaf. Mu ne ma pour wax ji gaaw, pour wax ji yaatu, nañ gàttal masala yi. Mbiram kurus nag, ma ne ko kurus mooy kurus. Mu ne déedéet, mais bidaa la. Ma ne ko déedéet, mënul nekk bidaa, saaba yi duñ nekk ci bidaa ci kanam yonent bi. Mu ne ma loo ci am? Ma ne ko laaj naa ko sëriñ bi, mu wan ma ko ci hadis boobu sax nekkuñ ci Sénégal, dañ doon tukki. Ma ne ko tënk naa ko ndaxte yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xam nga axraja, ma ne ko Ibnu Saadin moo génn ca téeréem ba jëlee ko ci Saad ibn Abi Waqqaas radiyallahu anhu, ne dafa amoon ay jembaraay yum dajale jóor ko, bu sàbbaalee jël benn jembaraay teg fee bañ jeex mu takkaat ko denc ba ëllëg. Mi nga xam ne yonent ma su julli julli gum fekkeewut ndax moo koy noddal, dafa amoon benn jaariyatu boo xam ne daf ko jox ay xeeri tàndarma, mu def ko ci am mbuus, bu sàbbalee ne ko génneel benn ba ba muy jeexee. Ma ne ko ñaareel ba, imam Ahmad Ibnu Hanbal ci zuhdu wax na ne Abu Darda yi dafa amoon ay xoori tàndarma yu bari yum dajale, waxtu wu jullee suba rek toog di sabbaal di tudd Yàlla di génn di sànni ba mu pare. Kooku bu amoon kurus du ko def. Ma ne ko loolu ak kurus, mu ne hatta yunfidahunna. Am na ndaw suñuy wax Busratu, ma ne ko sëriñ bi ne war na ma ci téere ne ci muhaajiraat yi la bokkoon, nee na yonent bi alayhi salaatu salaam dafa ñëw ne leen alaykunna, yéen jigéen ñi, bi tahlili wa tasbiixi wa taqdiisi wala taxfalna fa tansayna arrahmata waqidna bil anamili fa innahunna masulatun mustantaqat. Yéen jigéen ñi jullit ñi, yonent ne ko bu ngeen di sabal bu leen fàtte sabal ak tudd Yàlla, day leen bank seen baaraam yi di lim li ngeen di wax, ndax Yàlla dafay laaj baaraam yi te daf leen di wax loo ñu wax, ndax daan ngeen leen jëfandikoo pour compte ci kariyam déet. Ma ne ko kurus kenn mënu ko aaye. Wax ja commencé nooy nag, ndaxte boo songee ak pënc fekk fa maanaam ay tontu yu jógee ci yonent bi, xam nga boo dee jullit da ngay commencé nooy nag, waxtaan wi gën a neex. Ma yokkal ko ne ko jàngal nañ ma ne sayyidatuna Safiya moom moo nettali soxna si yonent bi ne daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa bayna yadaya 4000 nawaatin usabbihu biha. Moom kurus ak 4000 la amee woon, ndax Dafa tànn 4000 tàndarma jóor ko ci kanamam di sabbaal di teg. Yonent ñëw fekk mi ngi jóor xoori tàndarma yi. Dëgg yonent aayewu ko, daf ko ne lii yëpp sabbal nga ko, mu ne waaw, mu ne ko mu ne mun naa laa xamal lu ko gën a gaaw. Évidemment yonent xam na lu ko gën a gaaw, xam na lu ko gën a barke, waaye nag waxu ko lii bidaa la, lii bu ko def. Ma ne ko nag ba ko yonent toléré aayoo ko rek ba àdduna tukki kenn mënatu ko aaye. Ma ne ko te sax Abu Hurayrata radiyallahu anhu jàngal nañ ma ne moom Ibnu Saada ko nettali, nee na dafa daan am ay xoori tàndarma di ci sàbbaal 10,002 door a tëdd, 10,002 door a tëdd. Bu amoon kurus moo gën a yomb. Te nit mënta def dara lu am lim te amoo loo koy limee. Moo tax nag imaam Shawkaani bi ñëpp xam ci Naylul Awtaar, te Xaafis Suyuti jëkkoon na ko wax ci al Minhaj, wax na ne amul kenn ci salaf ak xalaf ku ñuy compter ci moom koo xam ne mas naa aaye kurus wala mu sib ko. Waaw, mu ngoog. Waa ji toxu ci beneen masala, mu ne li gën a siiw nag ci bidaa yi yële moom d'accord naa ne du bidaa, waaye mooy di ñaan tàllal sa ñaari loxo, loolu amul fenn te imam Malik aaye na ko. Ma ne ko baax na, nañ seet ba xam, man de samay masala am na yu ma fàtte mais am na yu ma fàttewul. Ma ne ko imam Malik wax nañ ne nee na tàllal sa loxo di ñaan laysa min sha'ni fuqahaa yi, askan nañ ko ko. Ma ne ko même sax nee na istisqaaw rek ci liñ ko war a def. Ma ne ko waaye nag li ma jaaxal mooy askan gi wóoruma, ndax gis naa alxaafis Ibnu Hajar ci Fathul Baari génn na 12 xadis yoo xam ne yéen ci Buxaari, yéen ci Muslim, yéen ci yenn xadis yi, mu wane ne yonent buy ñaan day tàllal loxoom. Xare Badar sax yemul tàllal loxoom, daf ko yëkkati ba saaba yi ne ñi ngi gis kawar yi poqtaanam yi alayhi salaatu wassalaam. Ma ne ko kon nag foofu moom defe naa ne itam du dalukaay, boo eboo nga toxu feneen ndax wax ji gën a gaaw. Yonent sax nee na alayhi salaatu wassalaam, inna rabbakum hayyun karim yastaxyi an min abdihi ida rafaa ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran. Xanaa boobu moom nas bu leer la moom. Nee na Yàlla dafa am kersa, waaye na nit ñi am kersa waaye. Nee na Yàlla dafa bëri kersa, dafay rus rek jaam tàllal ko ñaari loxoom mu delloo ko te defu ca dara. Kon nag nañ ñaan te xam ne ku wax ne bidaa la yow yaay bidaa, te kat imam Ahmad Ibnu Hanbal ak Turmuzi ak Abu Dawud ak ñoom ñëpp ñoo nettali yooyu xadis. Waaj ne ma mais nag bi nga xam ne du neexalay moom tey ma wax la ko. Mu ne ma ni ngeen di jàngalee nit ku dee ngeen di ko jàngal kaamil. Ma ne ko waaye daal bu la wóoree ne yonent bi aayewu ko rek da nga dellu si. Mu ne waaye nag loolu moom mënoo koo gis. Ma ne ko teel teel, man dama daan jàng ay fanweeri at maa ngi jàng ci kilifa googu teel. Ma ne ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam riwaaya nañ ci lu wér ci Tabaraani an Ibnu Umar ne nee na ida maata ahadukum fala taxbisuhu wa asri'u bihi ila qabrihi wal yuqra inda ra'sihi bi fatihati alkitab wal yuqra inda ra'sihi bi fatihati alkitab wa inda rijlayhi bi fatihati albaqara. Xam nga ku ko mën a aaye? Ma ne ko yonent moo ne ku faatu bu leen ko fa denc lu yàgg, gaaw leen yóbbu ko bàmmeelam, te na am ku nekk ca bopp ba jàng fatihatul kitab, am ku jàng fatihatul Baqara. Kon nag yonent aaye na ko, mais saaba yeeg salaf ñoom dañ cee dem ba sori lool. Ndax Ibnu Qudaama wax na benn bés imam Ahmad Ibnu Hanbal gàgganti na ko, ndax dañuy dem suul benn waay, ma ne ko rek man Ibnu Qudaama mi ngeen xam ne ko ah déedéet, ne ko kat man kat dégg naa maanaam Bishrun wax na jëlee ci Abdurahman ibnul Ala Ibnu Lajlaaj jëlee ci baayam, kon muy saaba, ne dafa dénkaane woon ne su ma deeyee na ngeen ma jàngal Baqara suma bopp, na ngeen jàng fatihatul kitab wala Baqara ci bopp bi ak ci genn bi. Ndax dama dégg Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma, dama dégg muy dénkaane loolu. Mu ne imam Ahmad ne waa ji mu waxoon ne ko dellul nga wax ci doon jàng, ne ko na jàng, soppi naa suma xalaat. Waa masala muy gagloo imam Ahmad, Ibnu Qudaama di ko gàgganti, nga toog ba vingtième siècle bu aj fa bi wala ajaf bi, nga naan sa ataaya ba mu neex rek nga dajeeg man fii ñuy naan café, nga bëgg koo weddi te jaaroo ci téere yooyu itam doy na waar. Ma ne ko te ñun loolu diine fooye wuñ ko, dañ koo jàngee ci ku ko xam, ku am digal. Ba Te loolu sax imaam Ibnul Qayyim daf ko nettali téere bi mu tuddee ar-ruux. Kon nag jàng alquran jàngal kooku dee moom kenn mënatu koo wecc. Ñuy dem nag dina ci am yu intéressé yoo xam ne intéressé wu leen, mais am na yoo xam ne ci waxtaan wa ba muy laata teer, gis naa ne am na benn saxaabi boo xam ne am na benn waay ci sërëf boo xam ne nee na wàcceel naa yonent 10,000 kaamil ak ñaar, rayal naa ko 10,000 tabaski ak ñaar. Xam nga su ko bàyyi bëggoon ba Cheikh Abdoulaye oote ko te yomb na, dañuy jàng mbooloo di rey mbooloo, ndax ku doon jàng benn kaamil ba du set at mi 300 kaamil ak nangam nga ciy jàng. Waaye nag mbooloo mën nañ loo xam ne kenn mënu ko. Waaye nag bu doon luñ tere du ko def, ndax ñooy ulama u salaf, ñooy ulama u sunna. Kon nag yooyu laa sante Yàlla, ndaxte ki nga xam ne fañ daje nam demee ak nam libre yooyu moo dencoon foog ne daf koy jamee ñun suñu mbir. Boo yóbbuloo toon tuuti ci xam-xamu baay, ña ko fekkee buñ fa jógee seen xol dafay lëndëm. Moo tax imam Shafii moom dafa wax ci lu wér ne wa yustahabu an yuqraa inda qabri ay shay'in min alquran, loo fa jàng rek baax. Moo tax na ngeen gis baay jàngaloo ñu alquran fu ne, waaye nag teg ñu ci yoonu sunna. Nee na kaamil yii ngeen di jàng ci jumaa ji bu leen ko ba mukk, lu baax la. Ñaar yëf rek laa leen aaye, bu leen ko wutal date bu fixe, bu leen ko wutal lim. Moo tax na ngeen gis baay jàngaloo ñu alquran fu ne, waaye nag teg ñu ci yoonu sunna. Nee na kaamil yii ngeen di jàng ci jumaa ji bu leen ko ba mukk, lu baax la. Ñaar yëf rek laa leen aaye, bu leen ko wutal date bu fixe, bu leen ko wutal lim. Kii kay xam nga ne lamtul maa ko fekk ci xam-xamam boobu. Bés maa ngi nekk ak moom ak mbooloo mi yépp ci xabru Medina, am ñuy sikkar am ñuy wax. Bàyyi ne kii doon jottali waxal ñii wax nañ noppi, sañ xam ne fii ci bàmmeel yi li fii sunna mooy noppi noppi. Sikkar fii sax bidaa la fi, waaye nag li tax ma nangu ko mooy bu ñii di sikkar ñi noppi, kon ñu jaar ci sikkar pour egg ci noppi, mais noppi sunna laa fi wut. Ci kay noppal na nit ñi. Moo tax ma gis ne kon ba mu ne al abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al ismu biduni wahmin, kooku nit mën na koo dégg, ndax ni lim tasaare ci xam-xam, li ma ci fekkee rek ci réew mi doy na, waaye li ma ci fekkee ci bitim réew te am nañu ci fekkee lu ko ëpp, mooy toog nañ ci kënu 1961 ci weeru koor, buur kënu ak mboolem ulamaaw yi ak umaraaw yi toog, mu ne bàyyi na leen firi alxuraan ci guddi googu. Bàyyi lal firi alxuraan, firi ko ba mu jeex, maanaam firi dërs ba ba mu jeex, ñu ñaanalante ba mu jeex. Maalam Tijaani Ousmane mi nga xam ne bu amee ku ko rawit xam naa ne am na xam-xam lool lool lool, ndax benn anglais mos naa ànd ak benn wëfdu ñuy wër Sénégal, ñuy wër kanu ci ulamaaw yi, ba dugg ci maalam Tijaani këram ba génn. Benn anglais ba ne ñam àndaleen l'islam kan ndeke dara xewut, fekk ku mel nii mi ngi ci seen biir, foogoon nañ l'islam daal néew na doole, mooy leen as long as waa ji mi ngi ci biir julli ñi, julli ñi nekk dara jotagu leen. Maalam Tijaani nag moo ma ne bi may laata nekk taalibe Baay, man maag ulamaaw yii ba dégg ko muy firi alquran, ñun liñ daan def at mu jot tuddee ko firi mooy nafar jalaalay ni. Léegi laa xam ne mi ngi firi alquran. Te wax jooju ku xam maalam Tijaani rek yaay xam valeur am. Kon nag noonu la